Ci ay xar wala sax jëm rek ci yenn yoo xamante ni dañ koy daal di soxla ci tabaski bi, jagleel ko ñi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw, waaye tamit ay am di jàmmam ak i dëkkandoom. Ci loolu nag ngeen gis sax kii di waajuram bu jigéen di Ndeye Fatou Diaga di ko gërëm sax bay jooy ci geste bi nga xamante ni moom Wally Ballago Seck mu ngi ko dëkkee di def jëm rek ci wàllum social. Moom artiste bi nag, gannaaw ba mu defee li ni mel, mu mel ni nag beneen artiste daal dinay def jëf ji ni mel, daal di rek jënd ay xar yu toll sax ci 750 xar lañ ko mën a wax, daal di toll nag buñ ko xayma ci koppar ci 10 millions. Viviane Chidid lay wuyo. Viviane nag daal dinay séddale rek ay xar ñi nga xamante ne moom moo di ay am di jàmmam, waaye tamit ak sax ñi nga xamante ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Loolu nag daal di jëm rek ci wàccaayu tabaski bi. Moom Viviane nag, ku ne xam na ne dafa nekk koo xam ne dafa fidèle lool ci animateur bi di Pape Cheikh Diallo. Moom nag ni ki ren ji sax moom moo daal di jox kii di Pape Cheikh Diallo xar mu tabaske. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni dem na ci ab dara rek jënd fa ay xar yu takku, séddale ko ñi nga xamante ni ay am di jàmmam lañ, waaye tamit seen loxo jotu seen ginnaaw. Loolu nekk nag loo xamante ni jamono ji ñu ngi koy nemmeeku bu baax a baax ci artistes yi ak social bi nga xamante ni sax ñu ngi ciy yëngu di dimbali néew di doole yi. Des ci séddaleem xar yooyu ba tey rek, ki nga xamante ni sax moom mooy xalif général des Baye Fall daal dina yëkkati rek lu toll ci 1111 xar, daal di koy jébbal rek xalif général des Mourides. Loolu nag daal di jëm rek ci wàccaayu tabaski bi ak pas-pas bi nga xamante ni sax ñii di Baye Fall yi daal dinañ koy am rek ci ku tedd ki, tax sax ba moom xalif général des Baye Fall daal di yëkkati rek lu toll ci 1111 xar, jébbal ko xalif général des Mourides. Waaye ñu des rek ci wàllum tabaski googu ak waajtaay bi sax, ab xar moo xamante ni ñu ngi ko duppee Bougane Gueye. Xar moom nag ñu ngi ko jaay rek ci tabaski bi lu toll ci 20 millions de francs CFA. Ci leneen la ñuy wax ki nga.